Ëpp at a ngi nii bi mu fi génnee liste ne ñii ñoo war a dugg ci kaso bi, ñii la ñuy tëj. Sëñ Makhtar Soxna, jàpp naa ne Sénégal yu bëree bëree bëri ñu ngi doon laaj ci anamu. Ginnaaw bi mu jugee ci tournée bi mu demoon ci Arabie Saoudite ak yenn dëkk arabe yi, bi mu ñibbisee dama ne ko sëñ bi, bi ñu mujjee def émission da ngaa génne fooy ne ma ñii ñëpp nguurug Sonko ak Jomaay ñooy toog, te bu ñu toogee dañ leen tëj ci kaso bi. Ba naroon tudd ay tur man la lemal fooy bi. Actuellement am na ñu jot a jàpp, dégg naa Moussa Diop def nañ ko mandat dépôt ak ñeneen ak ñeneen. Nga ne ma am na koo xamante ni moom moo gën a rëy aw tur te danañ ko jàpp ci kaso bi. Ba ci sénégalais boobu nga xamante ni dañ koo jàpp ca kaso Amérique bi, nga ne ma am na leeral yoo xam dinaa ko ci leeral. Tey révélation yi ñu war a def bëri na sëñ bi, tey lu bëree bëri la ñu war a waxtaanee. Liss Ndiago Ada Fass combat boobu dinaa la ci laaj. Sëñ Makhtar Soxna borom biddiw yi, tey Sénégal yu bëree bëri namoon nañu la ngir xam-xam bi la Yàlla defal, ngay borom baatin di kilifa. Fi ma la fekk tey c'est rarement nga dugal fi doomu aadama. Sëñ bi, gis naa njaq yoo xamante ni ba ma juddoo ba léegi mësumaa gis njaq yu mel nii. Nga ne ma njaq la yoo xamante ni fii ku ma yéenewul alal doo fi teg sa tànk. Dama lay bàyyi nga nuyoog Sénégal yi di la wax ne réew mi namoon nañu la ginnaaw ba nga jógee ci
Sénégal ba Sénégal daj, man maa fi dàq seet.
La ilaha illa.
Man maa la koy wax tey, tey firnde bi tey fii la. Dégg.
Waaw.
Dama la waxoon ci politicien.
Waaw.
Ci régime bii génn. Bëriwul lu may wax ci ñoom ndax dafa am ñu leen dee jege ñoo xam ne nii buñ gisee kuy wax ci sëriñ ci internet, liñ koy njëkk wax moom mooy waxu dëgg.
Waaw.
Dafa bëgg ku ko seeti wala dafa bëgg nga oo ko. Man Yàlla dafa dogal dégg daaj. Maay sant Yàlla bu baax. Lu bëri safut ma.
Dëgg la.
Rawatina nag di jéem a ut nit wala di ko koromp, déedéet, man du ma sëriñ boobu noonu. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Su ma jugee fii ci àll bi laa jëm ci suma liggéey. Waaye dégg li ma la mën a xamal moom mooy dégg daaj.
Waaw.
Ay bés bii ñu jëm moom mooy semaine bii ñu jëm.
Waaw.
Dégg daaj, xoolal ci biir seet gi, xaw ma gis nga wala gisoo, Yàlla nag mooy def. Waaye man ñi ma gis ñu taxaw fii ci biir seet gi it nga xam ne war na jorom kaso. Bëri na lool ci régime bi fi jógee ko.
Régime bi fi jógee ko.
Dégg daaj, li ma gis fii ci ay nit ñu siiw ñoo xamante ne nii seen tur xam nañ leen, te am na ci koo xamante ne tey dégg daaj buñ ko jàppee.
Waaw.
Loxo dana dem gémmiñ.
Allahu akbar.
Kilifa gu mag la, suñ ko téyee te dañ ko jàpp, buñ ko jàppee loxo dina dem gémmiñ. Dégg daaj, am na ci ñoo xamante ne nii ci biir jàpp bi ñuy jàpp politiciens yii, ay homme d'affaires lañ, ñoom danañ delluwaat ci kaso bi.
Waaw. Si Matar, li garaw na de.
Dafa feeñ ci seet bi, waxuma ko, leket gi moo ko wax. Lii dara du ko dindi. Dégg daaj, ñu ngi nii taxaw ba tey.
Waaw.
Leket gi mooy wax de. Dégg musique gu Sénégal bi ci biir, yaa ngi dégg artistes yi.
Waaw.
Am na ci koo xam ne dana am problème ak jigéen.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu wa huwa xayrun mimma yajmaun. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa habibina wa nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Yaa himmata cheikh uxduri lana bi hada al maadari wal taatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Dégg daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu góoru jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi jiital ci suma nuyoo yooyu nag kilifa diine yi ci réew mi yëpp, moo xam turux bu mu ci mën a doon. Maa ngi nuyu tamit kilifa aada yi, rawatina ñi nga xam ne nii ñooy suñuy autorité yu bees, jiital président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Di nuyu gouvernement bi yëpp te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam. Gëj a gisante bi nag, ñëpp di laajte fan laa nekk, ndax ci jàmm wala du ci jàmm. Maa ngi woon ci jàmm. Damay jaamab Yàlla bu xeebu, Yàlla na tooma ñaan, xiir ma ci ma di ko def, jëlee ko ci sumay maam. Ma nekk nit koo xam ne nag dafa am ñenn ci jaam Yàlla yi ñoo xam ne Yàlla daf maa boole ak ñoom, dénk ma leen, ñu yaakaar ma ci li may def. Kon dafay aaju ay jamono bu fekkee nit soxla na ma nekk bitim réew, wala mu aajo ay jamono bu dee nit soxla na ma, ma fatu nekk ci liggéey ngir moom, damay bàyyi lépp lu ma jàppoon nekk ci ite yooyu. Ci ite yooyu nag lañ nekkoon, génnut benn yoon ñaan ak lu aajoog moom. Ci loolu rek lañ nekkoon, moo tax nit ñi gëj ñoo gis. Lu bëri jaar na fi.
Waaw.
Élection présidentielle, législative yu bëri yoo xam ne nii ñu bëri oo nañ ma ci téléphone pour ma génn wax ci, ndax waxoon naa ci. Waxoon naa la fii ci émission ne la dégg nga ne ma naa ma ne la suma liste bii ma yor nii suma loxo, Gis naa ci ay ministres yu bëri ci nguur ak Macky Sall ñu dugg kaso.
Waaw. Allahu akbar.
Ma ne la gis naa ci ay hommes d'affaires yoo xamante ne nii sax liggéeyuñ ci gouvernement, waaye li ma gis ci ñoom baaxut. Comme ni ma ko waxee woon ci premier ministre Ousmane Sonko avant moo dugg kaso, moom lay wax tamit ci ñi nga xam ne jógee nañ fi.
Waaw.
Liste boobu ma defoon wan la ne la dégg nga ne man naa ma ne la ñii gis naa leen danañ dugg kaso. Maanaam bu doon 100 la, 10 yi lañ jàppagum.
Waaw. Déet, gaa yi ñu jàpp bëri na de.
Dana am yeneeni ministre ci nguurug Macky Sall yoo xamante ne ni dégg daaj maa la ko wax fii, bu fekkee ne de juguñ ci seen bopp, gaawantu,
Waaw.
daw wuti ñaan, ndax ñaan def na lu ne te mën na lu ne tamit.
Man na lu ne.
Jóg ngir seen bopp ngir ñu mucc. Dégg daaj maa la ko wax fii ci suma kër gi, te da nga ñëwaat fii ma waxaat la ko, da nga dégg yeneen i tur ak yeneen i responsable ak yeneen i kilifa ci nguuru président Macky Sall ñu dugg kaso. Man maa la ko wax fii.
Yaa ko waxoon.
Beneen bi, nguur gu bees gii moo ko moom.
Waaw.
Dégg daaj maa ngi wax sénégalais yi ne leen man maa jël engagement boobu, lépp dana baax,
Alhamdulilah rabbil alamin.
réew mi dana neex, lépp lu sénégalais yi bëgg wala bëggoon ko ci ñii ñu teg fi danañ ko am. Waaye nag man ki may interpellé mooy premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw.
Xam naa ko nag, wax nañ téléphone, suma xarit la, lu bëri ci samay révélation yi tax nit ñi xam moom moom la, yi ma daan def ci moom di wax di dànkaaf, mu nekk suma nit, mu feebar fi nekk clinique, ma jukk dem seeti ko, dem këram, gisanteeg njabootam, fekk boobu mu ngi ci ay xat-xat, nuyu ji leen, ñaanal leen Yàlla, génn dem.
Waaw. Dëgg la.
Toog na bind naa man audience, adressé ko ko pour gis ko, wax ko lii ma koy wax.
Waaw.
Mais bind naa audience, mais gis naa ne tontuwut ma wala recevoir wut ma. Xaj na temps moo ko ko mayut, jàppewu ma ko ko.
Dëgg la.
Waaye nag man xaj naa ci moom, ndax ay jamono xajoon naa ci moom ba def lu bëri ci moom. Kon nag bu fekkee ne Yàlla def na ba mu jot nguur, defe naa bu gisee suma tur man Serigne Makhtar Soxna war a fàttali ko lu bëree bëri. Xaj na nag temps moo ko ko mayut, waaye li ma koy xamal moom lenn la mooy ñoom seen nguur gi fala budda sarax dafay génn.
Waaw. Saraxulan.
Danaa ñëw ci sarax bi, mais la ma waxoon ci jamono Macky Sall, wax ko ci ministre mi, wax ko ci moom Ousmane Sonko avant moo toog nekk ci kaso ba, moom lay waxaat tey ci bi mu toogee.
Waaw.
Mooy dégg réew mi dana neex, dana tegee ci yoon, xiiwal dana am.
Waaw. Waaw.
Waaye nguur gi lay wax man, ndax nguur dafay am sarax. Ndax nguur goo gis bu taxawee dafay am ay tànk yu muy taxawee. Nguur goo gis bu taxawee dafay am ay loxo yu muy taxawee. Nguur boo gis bu taxawee day am ay bët yu muy xoolee. Ñoom nag seen nguur gi lépp taxaw na, dëgër na, baax na. Waaye bu fekkee ne taxawaay boobu bëgg nañ taxawaay bu yàgg, ñu des ci xolu nit ñi ba tey ba mën a liggéey liñ bëgg a liggéey, fa laa budda sarax dafay am. La budda min sadaqa mënta ñàkk, sarax dafay génn.
Sarax dafay am.
Loolu moom maa ngi leen koy wax ñoom. Li may bañ nag mooy wax leen sarax yi, keneen koo xam ne dafa nekk seen noon wala di xeex ak ñoom, contradire def, yaa ngi dégg, contradire ci sarax yi, def beneen sarax bu yàq ñoom seeni bés. Loolooy waral sarax bi du ma ko mën a def, ndax su fekkee ne da nga nekk borom xam-xam di wax ak ay borom xam-xam, da ngay junj rek. Li olof di wax ne junj doy na borom xel, rawatina borom xam-xam. Bu fekkee ne ñu ngi may dégg daal, sarax yi luñ war a génnee la. Dégg daaj suñ ko génnee, man maa la ko wax, seen nguur gii dégg naa ñuy wax mos dem, waaye bu boobaa seen nguur gi lépp luñ bëgg a def ci waxtu biñ ko bëgg a defee danañ ko def te ànd ceeg bëgg-bëgg yi sénégalais.
Waaw.
Waaye li ma la wax daal mooy sarax moom mënta ñàkk ci réew mi, moom faaw ñi nga xam ne ñi toog nañ ni def ko. Xam-xam nag dafa yaatu. Ñi nga xam ne ñoo ngi jokkoo ak ñoom te di leen wax, lañ leen di wax na ci sarax bokk, falaa budda min sadaqa, yaani mënta ñàkk. Il faut que ñu génnee sarax ñu nguur gi, buñ fekkee bëgg nañ seen toogaay gën a dëgër, sarax moom du ñàkk, faaw ñu génn.
Sëñ Maxtaar Soxna, daaw dama la wax ne la Farba Ngom dégg naa ñu ne ku bëri gàllaaj la, nga ne ma Farba amul gàllaaj te caabi dina ko féete ginnaaw. Keroog bi ñu ko tëjee sama xel ci yow la njëkk a dem, dama la vocal fekk nga nekk Màkka, nga reetaan ne ma bàyyil ba ma ñibbisi. Farba amul gàllaaj, yàgg nga ma ko wax.
Waaw, xam nga gàllaaj dafay toj. Mën naa am gàllaaj, mais gàllaaj dafay toj wala gàllaaj du doy. Noo mën a yokkoo ci wàllu alal ak wàllu wërsëg ak wàllu mbooloo rek, noonu nga war a yokkoo ci wàllu li nga xam ne mooy gàllaaj. Te gàllaaj tamit
Sénégalais yi buñ di fàtte ne ñun suñu réew mii da koo baaxoo. Ndax lu fi lu jiitu ñun tey su ma yeboo ma ne lislaam sax xarga fuufa gàllaaj moo ko jiitu si suñu réew mi. Ndax ñeneen dëkkoon nañ fi ñoo xam ne duñu ay jullit. Gannaaw gi la lislaam door a ñëw. Kon ñun loolu dafa bokk ci suñuy baaxantal ak suñuy cosaan. Li bon nag mooy ñàkk gàllaaj am na. Waaye xam nga lu bon?
Waaw.
Li bon moom mooy naagu.
Naagu.
Naagu képp koo xam ne def na ko rek gàllaajam dafay toj. Te kooku ngay tudd demoon na ba ay jamono mu naagu lool.
Waaw.
Mu foog ne mbindeef mu yor xalima di bind toog ci kaw suuf si mënudul ko dara.
Ci lu wér.
Dem na ba gëmatut koo xamante ne nii sax Yàlla da koo maye te dégg daay aka Yàlla maye te ñi maye bëri.
Wallaahi.
Waaye nag nekk ci biir nit ñi te Yàlla bindut benn jëwu doomu aadama nga jàkkaarloog moom ñu ne la wëlu Yàlla ci ba wëlu Yàlla la bind ko ci jëam, wala ñu ne la xutbu zamaan la bind ko ci jëam, wala ñu ne la borom xam-xam la bind ko ci jëam. Lu dul ne rek da ngay dox di dajeek ñoom, Yàlla di la booleeg ñoom ngay jëflante ak ñoom. Li bon mooy xeeb doomu aadama te xeeb doomu aadama baaxut.
Baaxul.
Bu ko defee dama gis ay defin yoo xamante ne nii dégg loolu doomu aadama rawatina jullit da koo moomut. Dem naa Màkka 2023 dajee fa ak moom.
Waaw.
Ay nit ñëw di ko nuyu. Du wut ne lim nekk ci jafe-jafe tax may wax. Waaye dama koy fàttali loolu ngir su beneen yoonatee su ko Yàlla may liberté te Yàlla na ko Yàlla may ko ñeneen ñu fa nekk. Ndax éenewuñ loolu kenn. Muy bàyyi xel ëllëg. Ndax ëllëg olof nee na du añ du reer waaye lu mat a bàyyi xel la. Ma gis muy doxee doxalin woo xam ne doxalin woowu du doxalinu nit. Ndax alal lu mu bëri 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 tamit am na loo xam ne moo gën a foor alal mooy jëmmi doomu aadama ji. Kon bu ay nit ñëwee ci yow, moo xam dañoo am ay bëgg-bëgg, moo xam dañ laa soxla, moo xam dañoo bëgg nga dimbale leen, nga nekk dëkk bu mel ni Màkkatul Mukarrama, defe naa jànni yaa ngi dégg wala xërtal leen wala di leen gëdd, yooyu war naa mën a bañ a dox seen diggante. Ndax foofu dëkku dimbalante la war a nekk, ndax kenn ku ci nekk ci ña fa ñëwoon li la fa indi woon moom mooy ñëw ngir say farata wala ñëw ngir say ibaada. Kon boo fa dajee kilifa gu mel noonu nga xam ne kilifa la ci réew mi, am na neneen noo war a comporte woo, parce que sénégalais yi nga xam ne tey jii tey ñoom nga dajeek foofu tey bi nga nekkee député ñoom ñoo la ko def. Loo mën a nekk rek ci Sénégal ñoom ñoo dem defal la loolu ba nga nekk ko. Kon ñooñu ak nu mu mënti demee ak loolu Yàlla may ci doole ak pouvoir ak loo mën a doon rek ak loo am ci alal rek, war ngaa mën a xool sa comportement ak ñoom ak sa communication ak ñoom ba ay jànneek yaa ngi dégg ay xeebaateek ay gëdd du am seen diggante ak ñoom. Deful ma ko nag man ndax man soxlawu ma ko woon, ndax man awma ci benn doomi aadama soxla ak loo mën a yor lu mu bëri bëri lekkal, yaa ngi dégg sa yëf la yaa ko moom. Waaye nag dama gisoon mu def jëflante kook ay nit te loolu nekkul lu rafet. Waaye li ma la mën a xamal daal mooy su fekkee ne tamit amoon na gàllaaj daal, kaso moom ku ko xas dugg sa gàllaaj toj na.
Gala toj na.
Waaw.
Sëñ Maxtaar, dama la fekk sànq ci biir njaq yi nga ne ma xanaa xamoo Sénégal gépp buñ xamoon lii nii ne ma ki fi sangu bu gënoon ñàkk ci këru àddunaam sangu fi génn mën naa bokk ci ñi gën a am ci réew mi. Nga ne ma njaq bi fi gën a ndaw rek benn rek boo ci sangu woon ñàkk tàggale ko nga ak moom, rawatina nombre na njaq yi ma fi fekk. Bërëb bu doy waar, bërëb bu mystique moo nekk nii.
Léegi daal man daal damay ñaan te bawuma dara. Ñeewuma ko dem Guinée Bissau, ñeewuma ko dem Inde, ñeewuma ko dem Bénin, ñeewuma ko dem Casamance, ñeewuma ko dem Kolda. Man daal Ndakaaru Njaay gii laa toog yor suma ruq, jàpp suma bopp. Xam naa nag li ma yor lan la ak li may def ak li ma ci daj ak li ma ci dox ba am ko. Kafewu ma ko, foyewu ma ko. Bu taxatoon nag mbetteel,
Waaw.
maanaam surprise ak ñaan pour nit ñi xam ne am na lu fi ne, du ma ko wane ndax wane bi amul solo.
Waaw. Dëgg la.
Li am solo moom mooy kenn ku ci nekk ci ñi fi ñëw gis ci boppam. Te alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, fa lillahi alhamdu wa sukuru. Waxuma ne à 100% ñi fi ñëw ñu ngi satisfait wu de, waaye alhamdulilahi rabbil alamin bu dee 100 la 90 yi ñu ngi satisfait wu. Ndax xalangu daju dëkk te ay jaam Yàlla lañ, mënuñoo matal, Yàlla rek moo mën a matal. Waaye ruq bii moom ruq la boo xamante ne ni sëñ bi su ma yeboo ma ne
Waaw.
amut benn nit ci kaw suuf buy dund Yàlla may la ak lu mënti doon nga bëri le nekk multimilliardaire yëkkati sa milliard indi ko tax nga dugg fi.
Waaw. Waaw.
Ay règlement moo fiy dugal nit, ay sart moo fiy dugal nit.
Ci lu wér.
Barab la boo xam ne képp koo xam ne teg na fi tànkam, lépp lu doon sa xaajo ci àddina, moo xam tey wala suba wala gannaaw suba, loolu faju na ak lu mënti doon nag. Bu dee ne leneen wàllu ubbi wërsëg la nag, Loolu it am na ci liggéey yoo xam ne pour loolu la. Waaye nag mu fekk tamit nit ki bàyyi xel boppam, ndax doomi aadama dama la doon wax ne la dafa Yàlla daf ko tënk ci li ñuy wax biddiw. Biddiw bi bu lëndëmee rek, daanaka nit bu xeboo jarul muy sangu.
Waaw.
Na bàyyi bu biddiw bi leer. Mu ngi mel ni weer wi rek, 15 fan lay def leer, def 15 fan taaw lu lëndëm. Comme waxtu bi ñu toll nii, fi mu nekk nii ñu ngi ci waxtu lëndëm ci weer wi. Suñ demee ba une semaine, yaa ngi dégg weer bi dana génn. Su boobaa tamit biddiw doomu aadama yi noonu lañ mel. Léegi nag daa am ñoo xam ne danañ ñëw, su boobaa dañ leen di xoolal. Buñ xoolee gis na yow sa biddiw bi fi mu nekk aajowut sangat, dañ la jox sarax, wax la nga dem def ko. Soo ko defee ba jamono delsi, ñu gis na sa biddiw fi mu ne nii leer na pour ñu sangat la. Ñu sangat la, te buñ la sangatee boo dee góor it nañ la dénk. Ndax bëri na xale yu góor yoo xam ne alxaji dégg, maanaam njaaloo mooy yàq seen sangat.
Waaw.
Da nga dem ci maaman mu man mu jël ci xam-xamu sunguf wala reen wala alquranul karim defal la def sa yaram, ndax mag ñee ko fi ba muy ay secret yu wóor yoo xam ne nii kenn du ko naatable ba ko fi.
Waaw.
Mais da nga dem ci gis ku dem ci sëriñ mu defal la sangat, nga jël sangat di sangu sa yaram, dem sa mbir dëgër.
Waaw.
Nga ñëwaat dem sa mbir dëgër. Fekk ne sangat gi baax na. Waaye xam nga bu fekkee ne da ngay root ndox te bënn paan bi ci suuf, daanaka da ngay root di yàq ndox mi rek.
Waaw.
Kon nag xale yu góor yi nañ dem ñu uuti soxna te ñu bàyyi bu yomb bi.
Waaw.
Yomb na mais amut njëriñ. Yomb na mais baaxut, yomb na mais yara gërëmu ko. Njaaloo commencé ko ba ci man ba kum mënti doon ci góor baaxut. Dañ ko bàyyi ñu dem uuti soxna. Jigéen ñi nag ñu leen di nax. Xale bu góor bu fi sangu saafara bu subaa jigéen jël ko. Moo tax li ngay gis lan la, jigéen ñi ñoom ñoo am wërsëg yi, ñoom ngay dégg. Ñoom ñoo amee xaalis, ñoom ñoo yor teraanga yi, ñoom ñoo yor kër yi, ñoo yor lépp. Ndax lépp lu góor ñi am rek ci leer wala yaram bu set wala yaram bu neex, dem jaxasoog ñoom ñu jël ko.
Waaw. Ci lu wér.
Su ko defee nag yow xale bu jigéen bi mbiram di baax, yow sa mbir dellu ginnaaw. Fekk ne yow la waroon a baax ci yow moom moo ko jox.
Ci lu wér.
Waaye nag bu dee soxna nag, nga xam ne Yàlla moo ko farataal ci yor yow, nga war koo dem takki, waxtu bi jot na, bul xaar am xaalis ne damaa bëgg a bàyyi ba am million door a takk. Million yorut jabar. Jabar li ko yor mooy nga toll ci def ko. Nga xam ne yow mii Yàlla moom moo la ko farataal nga def ko, ndax Yàlla moom moo ne góor ñi dem leen ngeen takki jigéen ñi. Góor ñi dem leen ngeen takki jigéen ñi. Kon nag nañ dem ngeen dem uti soxna. Moo gën su ko defee nga fondé sa famille. Boo amee benn nga def benn, soo amee ñaar nga def ñaar. Yàlla moo yor wërsëg, Yàlla moom moo ko wax ci alquran, inna Allaha huwa razaqu dul quwwatil matin. Yàlla moo yor wërsëg, moo ko wax ci alquran, inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaab. Yàlla moo yor wërsëg. Comme Yàlla moo yor wërsëg te moo koy joxe, yow demal rek, li ci des nga bàyyee kook sa borom. Waaye loolu daal mooy li nga xam ne alxaaji moom lay moytuloo xale yu góor yi. Ñu moytundiku sobe. Ndax sobe dafay gàttal fan. Sobe dafay indi ñàkk. Sobe dafay indi wéradi. Sobe dafay indi xel mu nëx. Sobe dafay indi xol bu yàqu. Baaxut, nañ ko moytundiku, ndax Yàlla moom moo ñu ko moytuloo, te lépp lu ñu Yàlla moytuloo rek war nañ di ko moytu, te buñ ko moytoo tamit njëriñ lay doon ci ñun, ndax Yàlla du ñu digal lu ñu lor.
Gis naa ci biir njaq yi ngay jéggat lu mel ne ay yax. Yax yooyu tamit bëgg naa ñu am luñ ci leeral. Gis naa fi daal aada ak cosaan.
Waaw, dégg daaj na nga baal ma.
Waaw.
Mënumaa xóot ci yax yi. Waaw, mënumaa xóot ci yax yi ndax dafay secret. Te sirru moom su génnee ci néegam rek daanaka nekkatut sirru. Te dafa am ay Njóobeen ak njaayeen yoo xam ne ñoom émission yi sëriñ si la ñuy topp rek. Di dégg rek, yaa ngi dégg di répété waat. Boo ko defee nag moo tax loolu dafay secret boo xam ne mën nañu am ci daal gis ko nii wan ko jaam Yàlla yi. Waaye leeral ci xóot ci moom mënuñoo wax yaxu lan la, mënuñoo wax yaxu xaj la, mbaam la, fas la, gëlëm la, nag la. Yaa ngi dégg mënuñ cee ñëw. Waaye en tout cas daal yax bi moom yax la.
Si Maxtaar, dafa am loo xamante ni ci mbëri lañ daan gis ñu leen ko daan def, mais yow da nga koy def doomu aadama. Mbër lañ daan gis ñu naan diw mi kat dañ koo samp, comme Yékini ay jamono sampoon nañ ko fi. Ay jamono Mohamed Ndao Tyson sampoon nañu ko fi. Ay jamono Balla Gaye sampoon nañu ko fi, ba ci Modou Lo ni ñu ko sampee nii. Nga ne ma samp nekkul mbër rek lañ ko war a def, nit danañ ko samp ku ko liggéey dee. Nit danañ ko samp bu ñu doon xëccoo dëkk ba moo koy gañee, nit danañ ko samp ba lu mu yóotu jot ko. Dégg naa samp doomu aadama da nga koy def ci côté mystique, ci côté wërsëg, ba ci côté wér-gu-yaramam, pour feebar yu grave dal ko sax problème lay nekk. Dégg naa da ngay samp doomu aadama.
Waaw, sampu nit dafay ajow ci nit ki. Xam nga am na ñoo xam ne dégg soo gisee ci làmb ji mbër yi, am koo xam ne dafay nekk ci carrière am ci digg ndëndam, mu jékk saa yi ay gàllankoor dab ko ba moom si boppam du xam lan la. Mooy gis nga sëriñ buy samp, moo xam sëriñ boo xam ne Yàlla may na ko ci wàllu xam-xam boobu mu koy def. Maanaam samp li koy yàq mooy wor.
Wor.
Wor mooy yàq samp. Mbër moo fi gis mu am ay tolof tolof rek, dafa wor ki ko sampoon.
Waaw. Dëgg la.
Te làmb moom benn gàllaaj moo am ci làmb. Mooy mbër gàllaaj gi muy daanee du ñëw ak moom ci stade bi.
La muy indi ci stade bi leneen la.
Leneen la.
La muy indi ci stade bi pour leneen la. Waaye du pour luy daane mbër. Li tax muy daane ca kër sëriñ ba lay nekk. Ñu xëy ci sarax yi, xëy ci mbind mi, xëy ci listixaar yi, xëy ci sacrifice yi, dem yóbbu defar, dem ci armeel yi, dem ci dëgg place tëggukaay yi, dem ci place fi ñuy jigéen ñi di rootee, dem ci bërëb yi nga xamante ne nii tey boo fa demee lu baax nga fay yaakaar, nga dem fa yóbbu ay sarax, ñu ñaanal Yàlla. Lii daan mbër ci penc lay nekk, waaye du nekk ci biir làmb. Foo gisee nag ñun côté boobu duñ kuñ gis rek. Man boog man du ku ma gis rek samp la. Réew mii de mën naa talal suma loxo. Tey bu fekkoon ne mën naa wax, mën naa la limal ay kilifa yoo xam ne tey jii gannaaw Yàlla ci suma loxo bii laa leen sampee tey bañ nekk liñ nekk.
Waaw.
Puukare wu ma ci, wane wu ma ci, laaju ma leen ci dara nag.
Ci lu wér.
Damay jaam Yàlla bu xeebu, Yàlla may ma lim ma may ci xam-xam mu néew mu bëri. Yàlla boole ma ak ñoom, ñu yaakaar ma, ma jëflante ci ak ñoom ba Yàlla def lañ bëggoon ñoom ñu am ko ci jàmbu xeebu bi. Foofu rek laa ko tënk. Waaye nag balañ koo defal nit ci jamono ji, surtout nit yi jamono, duñ tëb rek def ko, parce que nit ñi dañuy wor, dañuy wor woo xamante ne ni sëñ bi, yow ci sa bopp sax da ngay naan est-ce que def lu baax jarati na ko, est-ce que ut lu baax, est-ce que dox lu baax ngir nit jarati na ko, est-ce que sonn ci nit jarati na ko. Bu ko defee moo tax samp nit nekkul ku nekk lañ koy defal. Balañ koy defal daal ki ñu koy defal, te dañ koy def nag, ndax réew mii ñu nekk di Sénégal moom sëñ bi, mën naa tàllal suma loxo, du ma fi samp nit mukk ci àddina loxo di ko joxoñ.
Waaw. Allah.
Loolu man maa ko wax ca ba ma ko waxee ca 2021, nguur ak Macky Sall dàqee ma fi, ndax man du ma kuy daw.
Waaw.
Waaye su may mbokk alerte ma ne ma ñu ngi may wër, ma génn dem Maroc. Waxoon naa ko ci Sonko, ne leen fi ma dem Maroc suul ko fa, def li may def ci moom. Waxuma tëj kaso de, mën na ne, waaye jot ci moom ba jot ci bakkanam ba faat ko, loolu moom mënta ne, ndax li may def ci moom def naa ko pare.
Waaw.
Booba laa ca pare. Du Ousmane Sonko moo jox million, du 2 million, du ñett, du ñeent. Téléphone lañ ma sa wax benn yoon, gisee sax defuñ ko. Kon nag su fekkee ne yu mel noonu maa ngi koy def ci jamono jii ñu toll, ki ma koy defal it su ma koy def dama koy seet, ndax xam naa ne ku ma xas samp moom mbindeef Yàlla bind ci àddina mënatu ci yow dara.
Waaw.
Loolu man xam naa ko.
Mais si Matar, tey buñ ne jamono ni muy doxee, gis nga lu bëree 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 bëri am na fi. Nga ne nit ki mi ngi tukki te tukki ba gën na ci moom, waaye nit mi ngi tukki, tukki bi gënul ci moom. Dafa am suñ benn mbokku taalibe bu am problème ci États-Unis, muy Sëñ Saliou Ndoye. Fan yi wax ci nag bëri na ci moom, ñi naan dañ koy andi, ñi naan dañ koy tëj, li ci xew bëri na. Mais tey ban jàngat ak yan leeral nga ci mën a def?
Dégg daaj, tukki waxoon naa ko xale yi. Tukki bala nga koo def dañ koy seet, mook jabara yam ak dëkkuwaay. Dañ koy seet ba mu leer nga dem. Dégg daaj, bépp xale boo dégg ne jaar na ci Nicaragua bi dem.
Waaw.
Ci Nicaragua bi, bépp xale boo dégg ne jaar na ci dem, maa la ko wax de, bu jugut ci boppam dana dund jafe-jafe yi métti foofu mu nekk.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Ndax tukki doo ko def ci tàngaay. Tukki dafay ñor, sedd guy nga door ko def. Noonu la ñuy xoolee tukki.
Dëgg la.
Moo ko oto bu bees am wala kër gu bees. Doo ci dugg ci tàngaay, da ngay bàyyi ba kër gi muus ci wàllu baatin, sedd, nga door a dugg ci biir kër gi. Ñu ngi ñaanal Yàlla suñu mbokk moomu, Yàlla lépp xoyof ci moom.
Waaw. Allahumma amiin.
Waaye dégg daaj, gis nga Amérique googu, waxoon naa ko fi ci ay jamono ci xale yi, ne képp ku jaar ci ndox dem, defal nangam ak nangam.
Waaw. Waaw.
Te gis naa beneen vague buy ñëw boo xamante ne nii lu bari ci ay xale danañ dee ci ndox mi. Am na, ndax keroog gars yi ñu ngi koy génnee di ko wax. Waaye dégg maa ngi lay waxaat tey ji beneen wax.
Waaw.
Képp koo xam ne da ngaa jaar ci Nicaragua bi dem Amérique, wool sa mbokk yi, ñu génneel la 111 nàkk adadu kaaf yi, adadu yaa kaaf yi, 111 nàkk ceeb wala dugub, ñu génneel la ko sarax.
Waaw.
Képp koo xam ne daal jaar nga ci Nicaragua bi dem Amérique, lii moom mooy li nga xam ne moom mooy sa sarax.
Waaw. Mooy sarax.
Te nga jóg sa bopp te góorgóorlu. Lu ko mooy, wallaahi la azim, man maa la ko wax.
Waaw.
Lu raw lu dal suñu jaam Yàlla boobu ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mën naa dal képp koo xam ne jaar na ci Nicaragua bi dem. Loolu moom man maa la ko wax fii, te bind ko nga tee ko nag. Da nga ci dégg yeneen yi yeneen yi yeneen yi yeneen yi yeneen yi, yaa ngi dégg ay information tukkee ci ñoom. Ndax nag buñ ko xoolee ci wàllu, yaa ngi dégg, yoon bi ñu jaar dem légal, clandestin la. Donc kon nag am na nag lu ñu war a sukkandiku loo xamante ne nii, ndax àddina lépp mënta normal, dëgg la, waaye nag am na ci lu ñu war a sukkandiku lu wóor loo xam ne kenn ku ci ne da nga fa nekk sa nekk fa sa jàmm. Tukki nag mën ngaa dem rek, waaye la dafay taaj pour nga mën a am dara ba di def loolu leneen lay nekk. Te loolu kenn ku ci ne ci ñoom war na ko jot xam ko. Lii daal mooy li nga xam ne ñoom la moom laa leen di yóbbante. 111 naka ceeb wala dugub ñu génnee ko sarax. Kenn ku ci nekk ci ñoom, képp ku jaar ci Nicaragua nag, boo jotee vidéo bi mën nga ko partager sa morom, ngeen génnee ko def ko.
Waaw cheikh bi, wéet ni mu mettee, rawatina ngay wéet di liggéey kurus, dama gis ne da nga ñemee wéetaay lool te da nga ñemee liggéey kurus. Kurus lan lay def ci doomu aadama?
Alhamdulilah, yaa ngi ma laaj lu ma neex nag. Defe naa sax lu ñu waxtaanee yëpp loolu moo ci gën a neex. Ndax dégg daaj dama ne, ku ne sëriñ nga, war ngaa rus di fanaan ci néeg ak jigéen ku nekkut sa jabar. Ku ne sëriñ nga, war ngaa rus ne man ñaankatu Yàlla laa, taxaw di wax ak jaami Yàlla yi, Yàlla di la dégg, nit ñi di la dégg, nga ne man sëriñ laa, guddi jot nga dem di fanaan ak jigéen boo xamante ne ni du wut sa jabar.
Waaw.
Dégg daaj ku ne sëriñ laa, war ngaa tamit sàmm wante ak Yàlla ci jaamu Yàlla, ba nga xam ne nii yow ci sa bopp, yow soo bëggee dara ci suñu borom dafay yomb.
Waaw.
Ndax Yàlla képp koo xam ne yaa ngi koy jaamu, jàppal ne boole na la ci sa soppe yi. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du doomam, jaamam la bu mu gërëm, bu mu sopp, tagg ko taggin yu rafet, yónni ko def ko mu yonent mu ñeel mboolem jullit ñi. Kon nag képp koo xam ne ñaankatu Yàlla nga loo moom ngay uyoo, bàyyil xel ci ne Yàlla moomu moom nga wax ne moom ngay ñaan, lu gën a jege yow sa buumu xol bi mu ngi ko jege yow te moo ko wax.
Ci lu wér.
Na nga bàyyiwaat xel ne jaamu Yàlla bii ñëw ci yow ne dafay ñaan lu Yàlla, Yàllaa ngi seen diggante yéen ñaar, ci sa wax ak moom, ci sa jëflante ak moom. Yàllaa ngi diggante seen diggante seen ñaar, ci sa jëflante ak moom. Moom nag gis na la, yaakaar la ngir Yàlla. Yaakaar gu njëkk gi rek ngir Yàlla la, ndax yaa ne ñaankatu Yàlla nga. Newoo nañ sa ñaankatu baay nga, waxoo sa ñaankatu maam nga, waxoo ñaankatu Serigne Touba nga wala ñaankatu baay nga, da nga ne ñaankatu Yàlla nga. Kon kooku li muy yaakaar moom mooy ñàkk toog ci guddi gi bi ñàkk a toog moom di mën a ñàkk a wirda, yaa ngi dégg, wala ñàkk mën a dugg xalwa bi ñàkk mën a def.
Waaw. Waaw.
Gis na kat koo xam ne nii moom moo ko gën a jege, mu yóotu kaas bi jox ko ko, mu dem ci moom yaakaar ci moom ne ko yow de yaa gën a jege kaas bi, yóotu ko jox ma ko. Muy lan? Muy ñaan. Mu sant la ko nga defal ko ko. Kon kooku yow mi koy def war nga fexe jegenul sa bopp, jege goo xamante ni ci sa borom lépp loo xam ne bëgg nga ko, waxuma ne Yàlla dana def lépp, ndax Yàlla mënta def, mën na def lépp sax, waaye du day def lépp.
Waaw.
Yàlla nangul la sa ñaan yi nga xam ne yaa ngi koy ñaan. Waaye sëriñ dafa war a ñeme kurus, sëriñ dafa war di kurus, sëriñ dafa war di wéetal boromam, sëriñ dafa war di jaamu Yàlla, sëriñ dafa war a ragal Yàlla, sëriñ dafa war a moytandiku njaalo, sëriñ dafa war a moytandiku fen, sëriñ dafa war a moytandiku lekk alal joo xamante ni daganut. Dégg daaj képp koo xamante ni da nga ne ñaankatu Yàlla nga, bëgg ñaan Yàlla, Yàlla di nangu say ñaan, doo lekk lu daganut, doo fen, doo rambaaj, doo jëw, doo njaalo.
Waaw. Ci lu wér. Ci lu wér.
Waaye da ngay gis sëriñ yoo xam ne nii ci waxtu bii ñu ngi ci kër jigéen ñi di suus, bëri na, di pëf, yaa ngi dégg, di voler.
Bëri na. Dëgg la. Aha.
Ah, yaa ngi gis sëriñ yoo xamante ne nii tey ji dugg nañ ci kaso gi. Ah, lan moo leen fa dugal? Sëriñ war naa dugg kaso, waxoon naa la fi, sëriñ warta dugg kaso. Ndax su fekkee ne li ngay def teg nga ko ci xam-xam ak teg ko ci yoon ak njub, dëgg-dëgg war ngaa mën a ñàkk sax dugg kaso. Donte nattu la nag bu Yàlla di teg nit, waaye su fekkee ne ci cadre liggéey bi ngay liggéey la, wax dëgg muy am ci ñaan Yàlla rek, dëgg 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 war ngaa mën a ñàkk dem di daanu di dugg ci kaso. Ndax ñaan Yàlla de li ma xam moom mooy te di gis ñu ko daan def mag ñi moom, dëgg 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 mosuma gis benn mag muñ ne tey ji am na problème ba dugg nañ ko kaso ci ñaan Yàlla rek. Su raxee leneen lu dul ñaan Yàlla bu boobaa mën ngaa am problème. Waaye man li ma xam te xam ko daal mooy sëriñ dafay jub, sëriñ dafay nangoo jaamu Yàlla, sëriñ dafay nangoo toog ci kurus, sëriñ dafay moytandiku tëdd ci néeg boo xam ne du néegu jabaram, sëriñ dafay moytandiku jeeg gi, surtout jeeg gi, sëriñ dafay moytandiku jeeg, sëriñ dafay moytandiku njaalo.
Waaw, jéggi.
Waaye tëdd ci néeg jigéen ñi, koo xam ne takkoo ko, nekkul sa jabar, sequ leen dara, nga dem fanaan néegam ba bët set, bëgg a lonkowaat sa kurus sa loxo, dégg daaj, taxawaat ci internet bi ne da ngay ñaan Yàlla nit ñi ne la uy si, dëgg-dëgg yaa ngi nax sa bopp, naxoon nit ñi mais sa bopp ngay nax. Man li ma gëm mooy man te gëm ko te ci laa nekk, te defe naa ne loolu képp ku ma dégg may wax ci borom xam-xam wala muy ma xam ne mooy dëgg, mooy sëriñ daal buñ ne sëriñ, rawatina kuy ñaan Yàlla, da ngay faral di wéetal Yàlla, di jaamu Yàlla, di dugg xalwa, di sellal. Soo ko mënee ci sa ibaada yi nga boole ko ci mooy di oor, yaa ngi dégg, bés yi nga xam ne taamoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ko ne daan na ko def muy altine ak alxames, nga di ko woor di jaamu Yàlla. Neexal Yàlla goo ngay neexal Yàlla mooy tax bu ëllëgee soo ko soxlaa Yàlla defal la ko. Nit àddina yii sax da ngay gis ne tey ji boo jege woon benn premier ministre wala président di ko neexal, di ko wax tey ji Bassirou Diomaye Faye Faye Biram benn Waagaan muy kontaan, soo bëggee ci moom dara mu yomb. Ñi nga xam ne tey ñoo xaritoog Ousmane Sonko, xaritoog président Diomaye Faye, su nit bëggee dara si ñoom, ci ñoom lay jaar. Kon nag tey ji bu fekkee ne yow xaritoo nga ak Yàlla, noo xaritoog Yàlla mooy Yàlla képp ku koy jaamu jegeen loo ko sa bopp rek xaritam nga. Léegi nag ñooñu nga xam ne ñooy xaritu Yàlla yi, ñuy jaamu Yàlla te jege ko, soo soxlaa ci Yàlla dara ci ñoom ngay dem. Ñun ñëpp a jege Yàlla, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Waaye nag yow tey ji dégg daaj lu ma la jege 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 jege, lu ma nekk nekk sa xarit, Médoune moom la gën a jege. Tey su ma la oowoon téléphone bëgg laa jot, mënuma laa jot, Médoune lay woo laaj ko dégg daaj. Kon nag am na ñoo xam ne suñ soxlaa la Yàlla mën nañoo dem ci Yàlla direct pour jot ci moom lu am, dañuy dem ci ku nit ku baax ku Yàlla may ñu jaar ci moom pour mën a jot ci Yàlla. Noonu nag misaal moom ni mu amee ci zahir noonu la amee ci baatin. Waaye daal cosaan li dëgg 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 mooy sëriñ daal pour nga toog ci lu leer mën a def ay jamono ngay doxal li ngay doxal, Yàlla di xeeb di dolli, mooy da nga koy boole jaamu Yàlla te sax ci te rafetal sa diggante ak moom.
Sëñ Maxtaar soxna borom bi di mbokk tey la ñu dalaloon fekk si woon ko fii ci résidence bi nga xamante ni mooy résidence Cheikh al Islam, muy kilifa di borom xam-xam, di borom baatin, di jëmm joo xamante ni tey jàpp naa ne ñaan Yàlla marqué na ci empreinte am, parce que fu ne dem na fa, bokk na ci ñi gën a yokk tax tey nit ku weex gëm li nga xamante ni moom mooy kurus en tant que africain, en tant que noir di ñaan, parce que bëri na ay naar yoo xamante ni yàgg na leen a dimbali ci seen côté yaram, ñi feebaroon ba hôpital yi bind leen kayit yoo xamante ni pour ñoom saye, mais ginnaaw ba ñu jokkowee ak moom keroog la seen feebar yooyu daanaka wér. Tey boo ñëwee ci kër gi mën naa ne da nga fi gis ay xeeti gani naar yoo xamante ni ñooñee fi mu jaar ak ñoom tey boo leen doon dékk micro di leen ubbil seen kanam di leen wane tey dañ la wax loo xamante ni da ngay jàpp ne lii nit ku ñuul xanaa mënul lii, mais mbokk yi ndekete kurus mën na lu ne. Si Maxtaar, amoon nga fi leget goo xamante ni dafa vertoon tuuti nga daan cof sànni ko ci ndox mi, waaye da daan fuur, da daan far. Si Maxtaar, nga ne ma lii waxuma la xaalis rek, mais ni muy dindee jafe-jafe yu nekk ci yaram dafa doy waar. Boobu day dindi te day xëcc.
Dégg daaj, waaw, dégg daaj, xam nga nag yow da ngaa mën a weer nit. Waaw, dëgg la. Yooyu yëpp dafa bokk ci li ma la wax rek. Yàlla mooy nangu ñaan. Te ñaan amul prix.
Dëgg la.
Soo bëggee Yàlla nangul la sa ñaan, ki lay ñaan loo Yàlla doo ko jëfalal dara. Da nga ko koy yombalal. Lu bëri ñu ngi koy defal nit ñi, ñi ci gis seen bopp. Yombalal leen ko rek moo tax. Nit ñi nag boo yombalee dara ñu ne baaxut. Ndax loolu lañ leen gëmloo. Waaye bu fekkee ne li ngay def Yàlla rek moo tax nga koy def, defe naa waroo def loo xamante ne nii ki nga koy def loo dafay métti ci moom, dafay jafe ci moom. Ndax man mosuma ñaanal nit mu ne ma xaar ma liggéey 2 weer dajale xaalis yónnee la ko. Déedéet, ndax du ma wax kenn ne ko fay ma nangam, mosuma wax nit ne ko boo ma fayee nangam ma defal la nangam. Ndax man li nga may fay moomu ma ko. Yàllaa ko moom, mooy nangu ñaan yi. Bu ko defee nag lépp loo gis ma yor moom, maa la ko wax fii, xam-xam la bu tegee ci lu leer. Du émission internet wala propagande wala oo nit ñi sama bopp moo tax may wax. Ndax ñaan ñaar dama ko ci def gannaaw bu mu ci juddoo ba pare. Dama cee dox. Loolu moom képp ku ma xam fii ci Dakar wala Saloum wala fu nit ku ma xam ba Mauritanie ga ma nekkoon, nga xam ne fa laa doon gëstoo mbiru lasraar ba Nouadhibou, képp ku ma seetaan dina xam ne lii may wax dëgg la, dama cee sonn dox ci.
Waaw.
Fii ba Guinée, fii ba Nigéria, fii ba Ghana, fii ba Bénin, yëpp dem naa fa ngir lan? Ngir gëstu xam-xam. Ba wax ma dem fa uti fa dara ñëw de di ko def de, dem gëstu ji loo xam ne damay ñëw toog man mu nekk suma xam-xam man di ci jëflante ak nit ñi. Ndax gëstu xam-xam laa njëkk a jiital man. Xatal aan ci laa nekk, suma téere yaa ngi nii fi nga ma fekk ma teg. Waxtu bu nekk su ma amee temps maa ngi ci suma téere yi di liir, wala maa ngi jël koo xamante ne nii rawar ma ci téere yi xonq yi di gëstuwanteeg man. Yaa ngi dégg ci xam-xam. Ndax dafa nekk lu ma bëgg loolu mu neex ma. Su ko defee nag lépp dafa tënku rek ci xam-xam ak ci lu leer ak ci lu sell. Ndax ñaan su sellut mënta jëriñ kenn. Ndax kenn ku ci ne ci ñun dafoo jinne jàppul la. Soo fi fekkoon ñaari potu ndox yu tegee, nga gis benn butéelu Kirène buñ tëj wala Casamance, na ma baal ci publicité bi, ndoxu eau minérale, da ngay bàyyi pot yee nga fekk fa lay jël eau minérale bi naan ko. Kon nit nag su fekkente ne yow sooy def ci sa biir bi lu sell ak lu neex ngay def sa biir bi, rawatina nag yaram bi. Yaram loo ciy def dafa war a sell. Sa yaram bi pour nga am ñaar dërëm rek dafay métti. Kon nag ñi nga xam ne dañuy def, mu ñu leen di wooyee ay maaman, ñuy jël ay xam-xam yi reen wala sunguf di ko defal nit ñi, nañ fexe ngir Yàlla ñoom ñu ànd ak sell. Ñi nga xam ne nag mënuñ ko ñàkk def laa, ndax am na ñoo xam ne am nañ xam-xam te ay yéefar lañ, nekkuñ jullit. Am na ñoo xam ne nag ay jullit lañ. Ñi nga xam ne jullit lañ, nga xam ne lislaam moom Yàlla ci set ak sell la ko sos. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ñaan, sa ñaan dee ko del fexe di góorgóorlu muy sell. Waaye gëwuma ko fanaan ci jeeg daal laa la wax. Gu fanaan ci jeeg ba bët set, wala ci baar yi, wala ci boîte yi, naan sàngara wala nga volé ba sa yaram tàng, nga bëgg a yeewu suba teel toog, nit ñi di ñëw nga ne da nga faj aajo. Man daal gëwuma loolu. Ku ko def daal jàppal ne ci ay mband nga ne caaxaan. Waaye gëwuma ne man ci dëgg nga nekk. Te yàgg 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 yàggeet la nga nekk bu doon pexe la dafay jeex. Waaw.
Xam naa fi ñu tàggatoo mooy ci côté sarax. Sànq dama dégg nga am koy waxtaan di làkkante ak moom arab. Nga pare man la loo doon wax ak moom, nga ne kii dama ko faj ba mu wér ci feebar te ci sarax rek laa ko fajee. Si Matar, kon sarax mën naa faj nit?
Waaw, sarax dafay faj nit. Sarax rek dafay faj nit. Nit dana feebar oo ma, du ñëw sax ci man. Daf may oo, ma defal ko seet. Na ko defal nangam ak nangam, boo ko defee nga tàggali ko ak moom. Ndax naar yi bëgguñ ñaan. Maanaam bañuñ ñaan, ndax jullit moom mënta bañ ñaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne duwaa silaahul mu'min. Ñaan mooy ngandaayal jullit, waaye li ñuy bañ ñoom moom mooy ay li ñuy ooyee tey ji ay xarga fufa ak yooyu. Waaye nag bu leen nattu dalee comme feebar bu leen dalee,
Waaw.
li mel ni sixar muy njabar, soo leen gëmloowee wala nanguloo leen ne leen lii moo koy dindi, ñoom bañuñ loolu. Mën nañoo déplacé sax ba ca réew. Donc koo gënoon dégg may wax ak dafa jógee bu yàggut. Fekkoon ma sax maa ngi nekkoon ci ay liggéey. Waaye ma bàyyi lépp nekk ak moom.
Ba Yàlla may ko tawféex mu wér. Mu nekk naaru Oman. Ba Yàlla may ko tawféex ba mu wér. Tànk yee doon métti ak ndigali ba wér na, alhamdulilah. Te loolu yëpp ci sarax rek laa ko teg. Digal ko ba Yàlla may ko wér, li nekkoon ci yaramam yëpp. Yaa ngi dégg dañ te loo ci xamoon. Dem na ba Angleterre, ci hôpital bi gën a mag ci àddina, dem faju ji. Gisuñ feebar bi. Fere na, nee na ci boppam li ma wax, nee na fere na lu jege 300 et quelques millions ci fa xaalisu CFA, faju te wérut. Waaye ci ay sarax lañ ko digal rek. Loo xam ne matu sax 350 000. Yàlla may ko wér. Waaw, te loolu nag ba tey li ma la wax rek, Yàllaa ci ànd rek. Ndax Yàlla lu mu ànd rek loola sotti, lu mu àndul nag kenn mënu koo sottal. Ñun nag lépp lu ñuy def rek dañ ko ci jiital, ndax moom moo yor lépp, suñu borom subhaanahu wa taala.
Ñu bàyyi nga tàggatoo ak mbokki MPROD TV.
Waaw, di la gërëm, di la sant, di nuyu kilifa diine yi ak aada yi. Maa ngi nuyu tamit dégg daa soppi yëpp. Sama téléphone bi li may jot ci appel ak message mënuma ko lire dégg daaj. Maa ngi ci 7885 message. Loolu bari na de, 7000 message ak 788 ci ay message yoo xam ne dégg ay jaami Yàlla ñoo ma koy envoyé. Depuis daaw gisuñ la, ci loo nekk, ndax mbaa jàmm la, oote bi fii ci loo nekk, mbaa jàmm la, da nga am problème wala da nga am soxla nangam nangam. Ma leen déedéet, maa ngi si jàmm ci liggéey la ne kenn xamul nan lañ toll. Soppe yi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Maa ngi nuyu ñëpp, suma soppe yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Kenn ku ci nekk daal fa nga nekk toog fa, maa ngi la fa fekk, nuyu la, jox la suma loxo ak suma cofeelu xol ak suma mbëggeel ak suma ngërmande ñaan ci yow ak ku mën a doon. Gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi sant bu baax a baax a baax. Di la gërëm beneen yoon, di nuyu képp koo xam ne nii mu ngi seetaan MPROD, di nuyu directeur Medoune Diouf, muy nit koo xamante ne nii nit ku baax la, nit ku ñàkk kañaan la, nit ku rafet xol la, nit ku jub xel la te baax, di mag, di conseiller nit ak loo nekk nekk sëriñ, moom xalaatam du ko dañu ci yow. Na la wax li nga xam ne moom la xalaat ak li nga xam ne moom la gën, te loolu mbaax rek moo tax ma koy def. Te alhamdulilah, yal na Yàlla xeeb dolli ba mu ci nekkee ba léegi gisagut ci lenn lu koy naqari, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla yoon wii mu aw, lépp lu mu ci bëgg yal na ko Yàlla defal. Mu dem ba am ay télévision comme ni ko ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay kilifaam, Youssou Ndour ak ñooñu amee, ak El Hadj Ndiaye mu amee ko noonu. Yàlla mën na loolu, Yàlla rek moo koy def, ndax fii lépp lu fi nit am Yàlla moo ko may. Kenn nekku fi du maye ku dul Yàlla. Lépp nag lu fi nit am ak lu mu mënti doon, lu mu bëri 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 ba ay Alaaji dégg daaj, ñaanal ko Yàlla barkeel ko te mu yokku de, waaye nag bu mu tax nga xeeb sa bopp, ndax bul fàtte ne yow jaamab Yàlla nga. Te doomu aadama fekk mu ngi dund rek dégg daaj wërsëgam jeexul. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit fépp mu ngi dund rek wërsëgam jeex, ku dee rek sa wërsëg jeex na. Kon nag gëmal Yàlla mi nga xam ne mooy joxe te mu ngi fi. Te damay wax ne nit ñi nañ bàyyiwante xel dégg daaj. Li tax ñuy bàyyiwante xel suñ biir mooy dafa am ku nekk suñ biir ñun ñëpp boole ñu, muy suñ borom subhanahu wa taala. Te kenn ku ci nekk sa diggante ak morom moo la gën a jege sa bopp. Kon nag jëflante bi nañ ci sóoraale Yàlla, demlante bi digglante bi nañ ci sóoraale Yàlla, jëf yi nañ ci sóoraale Yàlla, génn yi ñuy génnee mbooti jàmbur yi di weer ci internet bi di wax nañ ci sóoraale Yàlla. Ndax énergie bi nga am di wax, kattan gi nga am di wax, xel mi nga am di wax, am na ku la ko jox, dafa am lu tax mu jox la ko, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Demal nga def ko ci loolu, nga bañ a toog fii di yàq ay deru nit, di wax ci ñoom loo xamante ni du dëgg, di créer ay affaire, di sosal ay nit, ko sol ay gor. Nañ moytu loolu, ndax jaam Yàlla yi ay njabootu Yàlla lañ, te ku gën a yella ci ñoom rek yow yaa gën a jege Yàlla ci ñoom. Kon nag nañ bàyyi xel loolu. Alxalqu kulluhum ayaalullah, mindee fi yëpp njabootu Yàlla lañ, moo xam yéefar bi la, moo xam chrétien bi la, moo xam jullit bi, ñun ñëpp ay njabootu Yàlla lañ. Kon nag nañ bàyyiwante xel suñ biir ngir Yàlla, xam ne Yàlla mu ngi suñ biir. Kenn ku ci ne jege na la jege goo xam ne bu la wonoon tey jii, tey ci benn laxsa bu gàtt dégg daaj, bu la Yàlla waxoon ni mu la jegee rek, yow sa bopp tey nga tiit ci lépp loo mos a def. Kon nag Yàlla moom nañ koy bàyyi xel waxtu ne, di ko jiital suñ digganteeg suñ jëflanteeg jaam Yàlla yi. Ñi ngi sant Yàlla daal, di kontaan lool ci ndaje bii, di wax ne nag mën a tut bëri ndax jamono moom moo ko dikkee ak liggéey yeeg yu mel noonu. Waaye incha allahu rabbi fas yéene nañ daal 3 weer bu ne, bu ñu Yàlla mayee kattan, ñu génn ci site bi waxtaan ak jaam Yàlla yi incha allahu rabbi comme niñ ko bëggee. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñ sëriñ Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di gërëm njabootam gi yëpp, di nuyu waa kër Imam Hassan Cissé. Maa ngi nuyu suma sa xarit, suma sëriñ, suma soppe, suma àndandoor ci Yàlla, Ahmadou Cissé mu Imam Hassan Cissé. Di nuyu njaboot gi yëpp, di ñaanal Yàlla ujaaj yi nga xam ne ñu ngi dem mottali seen farata fële ca Màkka, dem aji. Ñu ngi ci jiital suñu waajur wu góor ak képp ku ànd ak moom dem. Yàlla leen Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu aj ci jàmm, ñibbi ci jàmm, Yàlla nangu leen seen aj, te Yàlla bu mu nekk seen mujjanteelu aj.
Di ñaanal Yàlla jullit ñi demagul ñoom ñëpp, Yàlla yombal leen ñu dem. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk tey dégg ngeen waxtaan wu am njariñ bi si Matar Soxna, waxtaan mu nekkoon waxtaan wu bëri solo, nekkoon waxtaan wu bëri njariñ. Lu Yàlla na mu war na mbokk yi, lu mu yàggal daa jot. Jàpp naa ne xam-xam li ko ci Yàlla defal tey Sénégal kenn dootu ko naataab leeti. Ay ci mbokk yi, sëñ bi tey lii la fi andi woon ci waxtaan, doon leeralaat li nga xamante ni moom mooy njariñ xam-xam, waaye rawatina cofeel gi jaam Yàlla yi am ci moom. Tey génn na, yaakaar naa xon seen xol seddati na, tey bëggati ngeen, tey seen xol féexati na. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci soxla woon rek mën nga ko cee woo. Mbokk MPROD TV, Yàlla na Yàlla def jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.